Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu sof fi nu yemoon ci jataay bi. Sunu boroom subhaanahu wa taala lii mu wax fii lu am solo la, waaye lu mat a bàyyi xel la, mooy képp koo xam ne jub nga, koo xam ne tegu nga ci aw yoon, nanga ko sant sunu boroom subhaanahu wa taala. Xam ne bu la Yàlla seetaanoon, bàyyi la ak sa bakkan, bàyyi la ak seytaane ci la muy woote moom seytaane ak nam koy rafetale, ak sa bakkan mi ni ko Yàlla binde mooñ ko ci bëgg loo xam ne safaan la, maanaa nga xam ne bakkan liy cosaan ci moom du mbaax, waaye nag bu jëlee te jëlantuwut li suñ boroom subhaanahu wa taala wàcce, jëfandikoo ko, day daa di sell, day daa di laab ci ay bakkaar ak i ñaawteef. Bakkan da ngay fexe ba bàyyi bakkaar yi, bàyyi ñaawteef yi, lu jafe la, ndax bakkan daa bëgg yu mel noonu. Waaye nag boo góorgóorloo ba bakkaar yi ak ñaawteef yi nga teg leen fi suuf sa kem kàttan, boo xamee ne sa bakkan xiir na la ci def ko itam, muy lu ñaaw wala loo xam ne bakkaar la, nga jéggaluwaat sa borom subhaanahu wa taala. Mooy yére bi nga xam ne moom nga sol daal, saa yu nekk daa war a set, saa yu nekk daa war a weex tàll. Su amee ab tër wala tilim tilim bu ci nekk nga fóotaat ko te bañ a tàyyeel ci fóot, yokkaat say xasanaat, say jëf yu rafet. Loolu dana la dimbale ba ëllëg booy dem ci suñu borom Yàlla nga mën a yóbbaale lu baax. Bokkoon na ci ñaani yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: allahumma aati nafsi taqwaha wa zakkiha anta xayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Yow sunu borom Yàlla, maa ngi lay ñaan saa bakkan bi nga def ci ak ragal Yàlla, maa ngi lay ñaan nga sellal saa bakkan bi, fóotal ma ko, ndax yow yaay ki gën ci koo xam ne ma ngay fóot bakkan, yaay ki gën ci koo xam ne ma ngay sellal bakkan, ndax yaay kilifa ak bakkan bi, yaay boroomam. Kon lépp mi ngi nekk ci buntub rek sellal sa bakkan sa kem kàttan. Sunu boroom Yàlla nee na koo xam ne góor-góorlu na ci bakkanam ba sellal ko, kooku texe na. Qad aflaha man zakkaha. Boroom bi tekki ne wala yatali, bum giñ. Wala yatali mooy bu mu lan, bum giñ. Ulul fadli, ñi nga xam ne waroomi ngëneel lañu, minkum ci yéen, wa saa, doon ñu Yàlla baaxe alal, seen alal yaatu lool, ñooñu rikk waay buñ giñ ay yu'tu, di bañ a jox, di bañ a joxati ulil qurba, ñi nga xam ne ñu leen jege lañ ci ak bokk, ñi nga xam ne ay masaakin lañ, amuñu dara, wal muhaajirina, ñi nga xam ne ñu gàddaay lañ fi sabilillah, ci yoonu sunu borom subhanahu wa taala. Buñ am lu leen naqari, buñ am lu leen metti rek tax ñu bëgg a dakkal lu baax lañ doon def di ko jëme ci ñooñu. Laay ji mi ngi wàcc ci sayyiduna Abu Bakar radiyallahu anhu. Mistax daa doonoon ku ñàkk, doon miskin, waaye nag dib julit, dib julit, ndax bokk na ci ñi gàddaay bàyyi ko Màkka ñëw Madina. Sayyiduna Abu Bakar daan ko dimbale, di ko taxaw, di ko dundal. Yàlla dogal bi xew-xew bi amee mu tabbi ca, bokk ca ña doon wax ci sunu yaay Aïcha radiyallahu anha. Ba loola tax Sayyiduna Abu Bakar mi gën ci xeet wi Li ñaan ak mat moom sunu boroom rek ko def. Am lu ko metti bam ne daal lam ko daan jox, lam ko daan dundale, daf koy bàyyi. Sunu boroom subhanahu wa taala ci la wàccee laay ji wane ne ñi nga xam ne ñu am ngëneel lañ ci yéen, ñi nga xam ne ñu am alal lañ ci yéen, rik buñ giñ ci bañ a joxati ñi leen jege ci ak bokk, ñi nga xam ne ay miskin lañ, ñi nga xam ne ñu gàddaay lañ ci yoonu sunu boroom subhanahu wa taala, buñ giñ ci di dakkal lañ leen daan defal ci lu baax, doonte ñooña tooñ nañ leen, wax nañ ci seenu njaboot loo xam ne waruñu ko wax. Sunu boroom subhanahu wa taala, gis nga yow mi nga xam ne yaa ngi def lu baax, ki nga xam ne moom ngay jël lu baax li di ko defal, bu la waxee lu la naqari, wala mu def la lu la naqari, wala mu def ko sa njaboot, bu mu tax mukk lu baax loolu nga di ko dakkal. Ndax lu baax loolu gannaaw nga xam ne jëm Yàlla rek a taxoon nga di ko defal, sunu boroom Yàlla mi ngi fi. Te bokk na ci ak mbaax mooy nit wax la loolu naqari, mbaa mu def la ko, mbaa mu wax ko sa doom, mbaa mu def ko sa doom, mbaa mu def ko sa soxna, nga xam ko ba noppi wëlbati ko lu baax la nga ko daan defal nga wéy di ko defal. Loolu nag yombut, loolu yombut. Te loola day tekki ne yow mii lu baax li nga ko daan defal, wax dëgg Yàlla, moom tuumaal gu mu la tuumaal mbaa mu tuumaal sa doom du tax mukk mer di la jàpp ba nga koy bàyyi. Waaye rek doomu aadama moomatul rek. Seydina Abubakar li nga xam ne ndeysaan jàppoon na ko ba tax mu bëggoon a bàyyi loola, te Yàlla bëgg saa yu nekk aw yoom di wéy bañ a dakk, moo tax Yàlla teg ko ci aw yoon, Yàlla wax ko wan ko lim war a def. Borom bi nee na wala yaafu, nañu jéggale. Yàlla nee na nañ jéggale, jéggalekat bi nee na nañ jéggale. Wal yaafu wal yasfaxu, nañu baale. Borom bi nee na rikk waay nañuy jéggale, rikk waay nañuy baale. Loolu li muy tekki mooy kon ñi ngi wax ak kan? Seydina Abubakar. Li ko metti ci Mistax ba tax mu bëgg a bàyyi, bëgg a dakkal lim ko daan defal, borom bi nee na déedéet, na ko baal. Borom bi nee na na ko jéggal. Wal yaafu wal yasfaxu. Daat ci teg ne alaa tuhibbuun, xanaa bëggu leen ay yaxfir allahu lakum, Yàlla jéggal leen. Xanaa bëggu leen Yàlla jéggal leen? Tontu li mooy axakay, bëgg nañ Yàlla jéggal nu. Gannaaw danoo bëgg Yàlla jéggal nu, kon nanuy jéggale. Gannaaw danoo bëgg Yàlla baal nu, kon nanuy baale. Foo fekk nit koo xam ne danaan duma baale, duma jéggale, daa mel ne danaan bëgguma Yàlla baal ma, daa mel ne danaan bëgguma Yàlla jéggal ma. Nit ñi dañoo dëkk ci tooñ te man ko lool te duñ ko dakkal. Léeg-léeg nag am tooñ goo xam ne fayu ga nga koy fayu mooy ak maandu, te it mooy tax kooka dakkal ko. Waaye bu fekkee ne daa am tooñ yoo xam ne baale ga nga koy baale ak jéggale ga nga koy jéggale mooy tax waa ji ëmb kersa, soo kersa joo xam ne dana ëmb kersa ba àgg foo xam ne daanaka rek duutu mën a delluwaat ca loola, moom baal ko mooy gën. Foofu itam ñu bàyyi ci xel, am na koo xam ne da nga ko war a baal, ndax baal gi daa am lu mën a jur lu baax, mën na koo jural duutu la tooñati mukk ci àddina, mën na koo jural mu xam xel ne yow mii yaa yor jikkoy lislaam. Waaye am na koo xam ne soo ko baalee boo liggéey mu defaat la ko, am na koo xam ne boo ko baalee boo liggéey mu dalaat ci sa kaw. Ku mel noona doo ko baal. Alxuraan da ngay boole laay yi ngir mën koo dégg. Ay borom bi dang yooyu Yàlla da nga koy boole ngir nga mën koo dégg. Borom bi day wax ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Lan moo tax mu indi fi baatu wa aslaha? Su doon ne daa am jenn waay joo xam ne otoom la yor di ko dawale nu mu ko neexee ci koñ bi, ñu naan ko waaw Doomi jàmbur a nekk ci koñ bi, tee nga bàyyi yi ngay def, ngay lii weñ ak weñ la, kenn du ci fo. Mu ne toppal fële. Def ko ci suba gi mu jikko, ngoon gi mu defaat ko mu jikko, nga nekk di wax mu da ta bàyyi rek ba far fiir ak gone mu dee. Dañ koy baal? Déedéet. Kooku baal ko dug defar. Kooko baal ko dug defar. Kooko teg ko ci aw yoon mooy ak defar. Bu dee nag koo xam ne ndeysaan daa juum, dafa juum rek ba njuumteem loolu sax jural na ko daanaka mënatul a génn ngir jéggalu suñu borom Yàlla ak baalu suñu borom Yàlla. Bakkan bu ñu rey ci njuumte lam laaj lépp ci kafaara ma ngi koy def. Ku mel noonu boo ci yokkaatee di ko tegaat leen day metti lool. Kooku ban baal ko mooy li gën. Kii nga xam ne tey jii lim la def ci sa njaboot la ko jëmee, dalaa xas, daa xas sa doom ju jigéen, daa xas sa soxna. Kooka soo ko baalee, baal gi nga ko baal mën naa tax bu ëllëgee loolu du ko dalati mu ko ci àddina. Man day xam naa koo xam ne rahmatullahi alayhi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko, ku ma noon a baale la. Xam naa ci moom ñaari taxawaay yu mu am yoo xam ne xam naa ne maa ngi ñaan Yàlla baal ko ba faw ci ñaari taxawaay yooyu. Benn taxawaay bi moom fi la ma fekk, daa am ab camion, camion ngeen di wax yéen, camion, waaw, dégg nga, daa am camion boo xam ne daa fiir ab sëtam boo xam ne moom moo jur baayam. Loolu fa la ma fekk man. Booba mi ngi toog ci buntu kër bi. Xam nga dañoo siiwal ci noppi safoor yi, bu ñu defee lu mel noonu dañoo war a daw, dañoo war a daw, dañoo war a daw ba yëf yi sedd ñu ñëwaat. Bu dee ñoo xam ne bëgg nañu ak njub, bu yëf yi seddee dañuy ñëwaat war na ne maa def loolu. Waa ji bi nga xamee ne fiir na kim fiir ci digg tali bi, néew baa ngi ci digg tali bi, néew bi mu wàcc bëgg a daw, maami gone gii tëdd moo ko woolu. Man sago soo sax laa xamut sago su mel noonu, maanaam sago ku Yàlla joxoon sago la. Daa di koy woolu mu ñëw, mu ne ko yow dañ laa war a dëfal, dañ laa war a ñaanal, néew baa ngi ci kaw tali bi de. Ne ko bul ma wax say bokk, bëgguma xam ñan ñooy say bokk. Fekk moom ku xamoon ak bokk la, néew na nit wax ko ay bokkam te xamu ko. Mu ne ko bëgguma xam say bokk, bëgguma koo xam, ndax su ma la jéggalee kon day mel ne xam gi ma xam say bokk moo tax ma jéggal la. Bëgguma xam itam kan mooy sa kilifa ci dëkk bii, maanaam dañuy wax ab sëriñ, bëgguma koo xam, ndax su ma la jéggalee day mel ne kookaa tax. Daa ne ko tàllal la loxo yi, mu tàllal ay loxoom, mu daal di koy ñaanal. Bim noppee dafa dëgg tànk yu dëgër dugg ci biir kër gi, fekk fa bàyyib gone gi, war koo bette ak xibaaru sa doom faatu na. Xam nga lan la ko wax? Li xew mayuma la yow ki ko def, li feeg yaa ngi dund mayuma la nga teg ko bët. Te kilifa la booba, doom ji déggal na ko. Mu ne ko mayuma la nga gis ko, waxuma la ak di ko teg bët. Kooka topp gum topp ndigal tax na man dama ko laaj benn bis, fekk lii maanaam man fekke naa xew-xew bi, waaye lii ñu ko wax nii man dégguma ko woon, ma laaj ko. Ma ne ko ndax sa baay moo la waxoon loolu? Mu ne ma waaw, moo ma ko wax. Daa ne ma lool tax na ba ma nekkee ca réew ma, ki nga xam ne moo moomoon camion ba, ka nga xam ne moo moomoon camion ba, nga xam ne ab safooram moom la ndogal gi dal. Borom camion bi dañoo bokk nekk ci réew mi, mu am ku muy nettali di ko wax maanaam mbaaxu góor googu, fi mu ko mënoon a yóbbu ci yoon ak lim ko mënoon a teg te tegu ko. Bi mu koy nettali dafa àggal rek, waa ji daa ne ko kooku day xam naa ko, te ki jur doom ji yaag moom yéen a bokk nekk fii ci dëkk bi. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xaaral ma jox la numéro. Mu daal di koy jox numéro, moom ko nettali de.
Mu daan ne ma karrub téléphone woo ma, daan ne ma yow dama doon waxtaan ak menn mbokk di wax ak jéggal goo xam ne dañ ma koo jéggal, jéggal ko saab safoor ci xew-xew bu rëy bu mu defoon. Kooka ne ma ki jur xale bi mi ngi fii ci réew mi, loolu moo tax ma lay woo, bëggoon fee ñëw, bëggoon laa gis. Diglu bu baax, dama laa bëggoon a gis. Lan la ko tontu? Dane ko dañ maa tere ma gis la, dañ maa waxoon ne ma ba àddina di jeex bu ma la gis. Sëñ bi xoolal gi mbaax, xoolal gi mën a jéggale. Beneen yoon moom dañ ko plainte yóbbu ko ci yoon. Bis bi nga xamee ne ci la war a wuy ji, moom kooki may wax, ki nga xam ne moo ko war a yóbbu amut lu mu war, moom moo takk ab sareet ñëw ne ko ndax am nga loo war, mu ne ko déedéet, mu ne ko bismillahi. Ki muy yóbbu mooy ki nga xam ne kookaa ko kalaame, kookaa ko jox plainte bi, te kooka bis boobu amut lu mu war, mu indil ko ab sareet ne ko war ci ñu ànd dem. Bañ demee commissaire diglu leen ñoom ñaar, ba mu noppee fa saasa daa wax góor gi ne ko kii dalaa tooñ bëgg laa tëj, kii dalaa tooñ ba noppi bëgg laa lan, bëgg laa tëj, waaye li am ba des mooy kii du génn fii te tëjuñu ko. Góor gi ne ko mukk ci àddina, xalaatuma loolu. Kii bi may ñëw damaa takk saaw fas mu néew doole ba tax may indaale ko, su may dem maa ko yóbbuwaat. Noonu la ko baale, noonu la ko jégalee. Borom bi nee na wala yaafu, nañuy jégalee, wala yasfaxu, nañuy baale. Alaa tuxibbuuna, xanaa bëggu leen, subhaanallah, subhaanallah, xanaa bëggu leen an yaxfira allahu lakum, Yàlla jégal leen. Man fii bokk na ci li nga xam ne moo fi gën a daw sama yaram mooy Yàlla ci bopp ni mu bëggee ku baale. Man Yàlla ni mu bëggee kuy jéggale, ni mu bëggee kuy baale, ba tax moom mu di ko santaane ba noppi naan xanaa yéen ñi may sant ngeen baale, yéen ñi may sant ngeen jéggale, xanaa bëggu leen ma baal leen, xanaa bëggu leen ma jéggal leen. Alaa tuhibbuna an yaxfira allahu lakum. Sunu borom subhanahu wa taala ak bëggu jéggaleem mëni su ko misaal, wallahi mëni su ko misaal. Yàlla xam ne mëni su ko misaal. Yàlla yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu yaay Aïcha laajee ne ko laylatul qadri su Yàlla dogalee ma dab guddi googu noonu lan laay ñaan, dane ko da nga naan allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yàlla ab jéggalekat nga te dangaa bëgg jéggale, tuhibbul afwa, maanaam Yàlla ni mën a jéggalee noonu la bëggee jéggale. Maanaam melo woowu day aw melo woo xam ne dafa taq ci moom, doon melo wu dëgër ci moom ba nga xam ne ku koy def sax moom da lay bëgg. Waaye soxor, iñaan di topp doomu aadama yi, dégg nga ma, masoon naa am benn bis am kuy waxtaan ak man, fekk booba dañoo rajo diisoo bii laa newoon booba. Bi ma fa jugee am ku ma àndal, damay bañ a jaar ci tur wi di juum, waaye moom nettali bi fàttewuma ko. Dane ma damaa nekk ca réew ma, Yàlla dogal ma doon def waxtaan ci buntu jéggale ak ni mu amee solo, jéggal doomu aadama ni mu amee solo, ma ciy wax di ci wax di ci wax. Bi jataay bi jeexee, li ñaan léeg-léeg genn kàddu gu baax mën naa defar lu bari. Bi Yàlla dogal jataay bi jeex, ma ki ma doon yóbbu sama kër nga xam ne ca otoom laa war, ma gis ko muy jooy rek, di jooy jooy yu méttee métti. Ma laaj ko lan la, lan la, lan la? Mu ne ma li nga doon waxtaan ci mbirum jéggale daf maa jàpp, daf maa dal. Dafa am sama jenn mag joo xam ne si ma nga Sénégal, sama digganteeg moom daa am lu fa jaar loo xam ne daa ko bàyyi woon complètement, dama ko daggoon complètement wàcc. Moo tax sax maa ko daan jëndal am tabaski, waaye daa ko bàyyi woon. Waaye lii nga wax nii ci jotaay bii ci buntub jéggale ak ngëneeli jéggale ak njéggale ni mu amee solo tax na léegi su may wàcc danaa ko woo xamal ko ne ko ren jii nii bul jënd tabaski, maa la koy jëndal, jéggal naa ko ba faw. Allahu akbar. Yow mi nga xam ne yaa ngi may dégg ci kaw suuf si, te nga xam ne ay nit dañ laa tooñ, te jéggal gi nga leen di jéggal du leen wàññi dara, Du la wàññi dara. Jéggal leen, jéggal leen. Lan la lay wàññi? Da ngay am féex, da ngay féex. Xoolal kenn ci saxaaba yi, ab xare ñu war a joxe alal, amut alal. Ñu war a am gëléem war ci ngir dem, muy Tabuk. Tabuk la woon atum juróom-ñeent ci gàddaay gi, amu ko. Mu tëdd ba guddi mu xalaat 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 lan la war a joxe te amu ko. Mu daal di xalaat daan ne sunu boroom Yàlla, maa ngi lay xamal ne man mii, man lépp lu waay teg ci saa der bii nii, moo xam danga maa jëw, moo xam danga maa xas, man a saraxe naa saa der bi, saraxe naa ko, man a ku ci wasa wax dara rek baal naa ko ci xol bu sedd guy. Dafa xëy rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ni ko Yàlla xamale wàllu waxyu, mu daa ne ana borom saraxu ki saraxe woon biig, ana kan moo saraxe woon biig sarax boo xam ne Yàlla nangu na ko, Yàlla nangul na ko saraxam boobu. Nit ñi tooñaa tooñ dañ koo man, nit ñi dañoo mën a tooñ, dañ lay tooñ léeg-léeg ci ay anam yu doy waar, tuuma la tuuma yoo xam day weex tal. Wax dëgg Yàlla daa metti lool, loolu daa metti lool, daa metti lool. Waaye cey bu la suñu borom Yàlla maye xol bu ubbeeku bu yaatoo yaatu boo xam ne xol buy jéggale la, da nga xam ne Yàlla la dàq jéggale de. Mas ngeen a gis buur boo xam ne daa bëgg ñu déclareel ko. Mas ngeen a dégg buur boo xam ne daa bëgg ñu déclareel ko ci ñi nga xam ne moo leen bind moom leen. Maanaam bu dee buur bu bindee moom kenn la, waaye daal ma joxe misaal meneen, ndax maanaam mas ngeen a gis buur boo xam ne ñim yilif kon daa bëgg ñu déclareel ko bu subaa ci ne nañ xam ne moom ab baalekat la, nañ xam ne moom ab jéggalekat la. Dafa am jenn laay ju nekk suuratul Xijri, Yàlla daa wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nabbi, waxu ko axbir de, nabbi la ko wax, mi ngi jóge ci nabba ayu nabbi u ah tambi ala war a doon hanna yu hanni u tahni a, waaye kon jëlal am ba ay yumbi u imbaan. Waaye xibaar bu rëy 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 la arab di jëfandikoo naba. Dama bëgg nga waxam na nit ñi ne leen ñan nga ma ñan mooy ibaadi, sama jaam ñi laa bëgg nga xibaaral ma leen yow Muhammad, nabbi ibaadi, nee leen anni man ana, xoolal anni ana, waxut anni alxafuur de, dane anni ana, maanaam man ci saa jëmi bopp alxafuur maay ki nga xam ne ku mën a suturaal ab jaam laa, ku mën a muur ab jaam laa ba ay bàkkaar du feeñ. Waaye na nga leen wax ne arrahim, man maay ku bari yërmande. Loolu damaa bëgg nga xibaaral ma ko sama jaam ñi. Xool leen xibaar boobu. Yéen bu ngeen déggee xibaar boobu xanaa war ngeen a sant Yàlla, war ngeen a am mbégte. Ah, nun nin baree bàkkaar boos suñu borom Yàlla di waxee noonu. Jeneen laay moo gën a doy waar. Qul yaa ibaadiya alladina asrafu, waxal yow Muhammad, yéen sama jaam yi nga xam ne yaa ibaadiya, xoolal nangu gim nangoo jël ak yaa di ko tef ci boppam. Man a ñoo xam dañ laa tooña tooña tooñ sëñ bi, ñu bono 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 bon ba nga xam ne àgg nañ ca dayo ba ci mbon, nga nangu leen a taf ci sa bopp naan yaa ibaadi, ba noppi woo leen yaa, te koo jéppi mbaa nga mere ko doo ko woo. Da leen a woo ba noppi wala ko taf leen ci boppam, yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah. Bu leen naagu ci yërmande Yàlla. Maanaam Yàlla suñu borom fii ni mu fi waxee dafa doy waar. Maanaam bu leen da leen ko tere, da leen ko tere. Maanaam ngeen di àgg foo xam da ngeen naan man su ma baalootee duñ ma baal, loolu bu leen ko wax. Lu ci waay sàcc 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 Donte da ngaa sàcc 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 sa ay 50 at sàcc nga ko, wala sax da ngaa rey nit, rey nit ba rey 100 bakkan rey nga ko, ah, wala nga njaaloo njaaloo ba am nangami ay doom yoo xam ne yépp tëkkoo leen, wala yaasu billahi taala. Yéen ñooñu laay wax ne laa taqnatu min rahmatillah. Noo baax borom, waaw, nun noo baax Yàlla, noo baax borom. Maanaam sunu borom Yàlla mbaax gi foo ko takk da ko weesu, foo ko takk rek weesu na ko. Maanaam xoolal waxiin wi sëñ bi, bu leen naagu ci yërmaande Yàlla. Ah, xoolal waaja rayoon 100 bakkan ba noppi sunu borom Yàlla baal ko, nga xam ne ku dugg àjjana fekk ko mu toog sam yor place am mel ne ku mos a naka jëkk da daan jaamu Yàlla, fekk 100 bakkan rey na ko. Ah, loo ci man, loo ci man, borom àjjana jee ko baal, daanaka ci mënut. Yàlla moom maanaa li nga xam ne moom mooy li dal doomu aadama mooy na bañ bu xanaa bañ a jégalu, waaye ku jégalu waxuma la mu lay baal, waaye da lay far bëggaale far benn yoon. Inna laa yuhibbu tawwabin, Yàlla ñiy jégalu da leen far bëggaale ñoom, rawatina ñi nga xam ne dañuy jégalu saa yu nekk. Xam nga nag bii buur nag wax dëgg Yàlla kum doon sa buur, Yàlla mii kum doon maanaa sa Yàlla, nga xam ne nangoo keneen doon sa Yàlla, ah, seq nga ko koo xam ne si borom jéggal la, borom yërmande la. Inna Allaha, xoolal Yàlla fii waxut ne innahu, ndaxte mënoon na ne innahu, ndax gannaaw tudd na Allah mënoon na cee delloo damir, waaye daal dellu si waat turam ne inna Allaha, na ngeen xam ne Yàlla yaxfiru dunuba jamian, bakkar yépp lay jéggale. Ay bakkar yépp lay jéggale. Ah, bokkaale nag waaw dana ko jéggale boo ko jéggalu. Bokkaale mi nga xam ne day yàq jikko, maanaam day sippi ay jëf laa wax, nga xam ne mu day mel mosoo jëf dara, soo ko jéggaloo mu baal la. Yëmut foofu de, mu daal di indiwaat ne innahu, xoola ji wax rek, moom Yàlla moom yi nga xam ne yaxfiru dunuba jamian, huwa moom algafuur arrahim. Algafuur faul la tegoo, arrahim fail la tegoo, min afaalil mubaalaga, mooy baalekat, mooy jéggalekat, mooy yërëmekat. Huwa alladi yaqbalu tawbata an ibadihi wa yafu an sayiat wa ya'lamu ma tafaaluun. Mooy ki nga xam ne mooy nangu ak tuub. Suñ boroom daa bëgg rek ndeysaan jaam bi di dellusiwaat ci moom, dafa bëgg loolu nag, maanaam jéggalu ci boppam. Noonu dañ ko waroon a dëkki suba ak ngoon, mooy saabu bi gën a baax ci sunu bakkaar yi. Léeg-léeg ñu ne saabu xeme, ñu ne yére bi ni mu tilime, saabu xeme képp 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 moo ko mën a dindi. Waaye léeg-léeg ay bakkaar àgg foo xam ne man a saabu benn saaboo ko mën a dindi, benn saabu. Ban saabu la? Saabu jéggalu. Da ngay jéggalu suñu borom Yàlla jéggal la, baal la ba noppi wëlbatiku nag. Xoolal Yàlla maanaam ni muy jëflante ko jaam, man a baal jaam bi, mën a wëlbatiku yëkkatiwaat jaam bi, man a kaweel ko ba mel ne kii mës a def bakkaar. Summa jtabaahu rabbuhu, lu ci topp, fa taaba alayhi wa hada. Summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada. Yàlla ci boppam dalay baal njëkk ngay baalu. Summa taaba allahu alayhim li yatuubu. Yàlla moo lay baal ba noppi nga soog a mën a baalu. Moo tax jamono ji ngay baalu amal njort lu rafet ci ne baal na la, ndax su la baalu toon doo mën a baalu. Dalaa baal ba noppi nga soog a mën a baalu. Summa taaba allahu alayhim li yatuubu inna Allaha huwa tawaabu rahim. Saaro bari ay rahim a ngi noonu, mooy sooratu Tawba. Saaru bari ay rahim moom sooratu Nisaa yi ñooyam, ay gafuur rahim ni fa baree. Ah, Alxuraan jëpp sax moom noonu la tëddee. Jéggalu suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla na nu Yàlla jéggal, Yàlla na nu suñu borom Yàlla ci mbaaxam ak yërmaaneem baal nu bañ ñoo topp ci dara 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 ngir sunu lompañ. Suñu borom Yàlla xam ngeen lan la mujj a dénkaane ci Alxuraan, lan la mujj a dénk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mooy nay baalu, mooy nay jéggalu ci koo xam ne amuy bàkkaar. Ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja fa sabbih bi hamdi rabbika, lu ci topp, wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Xaswatu Tabuk mooy xeex bi yonte Yàlla Muhammad mujj a xeex, ca la Yàlla wax ne laqad taaba allahu ala nabiyi, laqad taaba allahu ala nabiyi wal muhaajirina wal ansaari alladina tabauhu fi saati al usra. Madina saar wii fa la wàcc, fi la Yàlla santaane wa tuubu ila Allahi jamian Ayyuhal mu'minuuna, xoola ayyuhal muslimuuna, wala ayyuhal fujjaar de, wala ayyuhal munaafiquun de, dane ayyuhal, yéen ñi àgg ci darajatul iman lay wax, yéen ñi àgg ci darajatul iman, yéen laa naan ngeen tuub jëm ci Yàlla. Ah, wa tuubu ila Allahi jamian ayyuhal mu'minuuna rajulum la'allakum tuflihuna, ndax léegi ngeen mën a ñu mën leen a ngeen mën a texe. Moo tax ko xam jéggalu Yàlla, boo demee surtout Hud, ñaari baat ñett, mu ne wa an istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yumatti'ukum mataan xasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadla. Nga doxaat tuuti mu ne wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yursili samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Nga doxaat tuuti mu ne wastaghfiru rabbakum inna rabbi rahimu wadud. Wastaghfiruhu fastaghfiruhu thumma tuubu ilayhi inna rabbi qaribun mujibun. Ah, waaye bi man bi buur xam naa ne ah waaye ba ab baalekat la, maanaam moom tur xafaar, kenn mësaa dégg tudd xafaar. Ma de tur woo de xam naa loo bari bari bàkkaar de, xanaa boo ñëwee ci xafaar boobu sëñ bi, ah xafaar, ah seet ko rek, seet leen ba moom ay tawaab ak ay xafaar ay rahim ak ay yooyu noonu. Te li ci gën a yéeme mooy moom bu la baalee ba da lay bëggaat. Fii ne nit ñi mën nga leen def dara ñu baal la ba noppi wala ba diggu moom sa diggante jeex na ba faw. Waaye inna rabbi rahimun wadudun, gis nga wadud boobu, wa huwal ghafurul wadudu, saa da lay jégal mooy wala ba diggu bëggaat la. Ah yoon moo tax ku nar a dem sawara rek mooy koo xam ne si day ku Yàlla dogal ci moom mu dara dem sawara rek, waaye ku Yàlla dogalul ci moom mu dara dem sawara moom sëñ bi yaakaar naa jéggalu ak baalu te amul fenn fu nit war a toll ba jàpp ne bu daa war a bañ a tooj. Moo tax bokk na ci li gën a doy waar suñu réew mi mooy léeg-léeg ñu àgg foo xam ne ñu àggale nit foo xam ne dañ naan kooku jëratul ñu koy jéggalul, kooku am na problème. Fi mu ne ñu bëree bëri buñ tuddee nit duñ ko ñemuñu koo jéggalul, Yàlla ko Yàlla jéggal wala Yàlla ko Yàlla yërëm, boo ko waxoon sax dañ lay xoolaat. Man da kan moo romb kan moo maanaa àgg foo xam ne si maanaa dañ naan kii daal dañ ko weesale Yàlla di ko baal, ndegam Muhammad moo ko rombut sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nii tey bu ma tuddoon kilifa ci réew mi daan ne Yàlla ko Yàlla jéggal, su ma ko baamuwaatee am ku ne hee li lay wax ni li may wax leer na, Yàlla na ko Yàlla jéggal laa wax. Waaye lu tax bi ngay dund soo tislee lu ma lay wax yarhamukallah, Yàlla na la Yàlla yërëm laa la wax. Bu doon kooka noona sax, bu doon jëmmu jooja ak lu mu baax baax bu tislee saa wet loolu laa koy wax, Yàlla na la Yàlla yërëm laa koy wax. Yërmande Yàlla sa borom subhanahu wa taala moom lan soxla di àjjana, ndax xamoon ngeen ne yërmande la. Wa amma alladina byaddat wujuhuhum fa fi rahmatillah hum fiha xaalidun. Léppi àjjana yërmande la, ah léppi àjjana yërmande sunu borom la subhanahu wa taala. Moo tax ak njéggal ak yërmande ñaari yi maanaam am néew moom la gën a soxla, am néew. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam bu ñu masaana rob am néew ba noppi danaan jéggalu leen seen mbokk mi, wastaghfiru istaghfiru li axikum, ngeen ñaanal Yàlla, ngeen ñaanal ko Yàlla mu dëgëral làmmiñ wi, ndax ñu ngi koy waaj a laaj. Fa innahu al aana yus'al wasalu lahu tasbita. Loolu nag ñu bëree bëri dañuy fekk ay rob waaye duñ ko wax, dañu fay nekk di joxe yeneen yoo xam ne si wax dëgg Yàlla xaw fu mu jógee, man loolu ma xaw ma ko de. Ku ko xam nga ñëw wax ma ko, maanaam ku ko am xam nag da nga ma ci wax ab xadis boo xam ne càlla la nga daa dem ba ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala nga indil ma ci genn laay ci Alxuraan. Ndax dañu bëgg ñu waxante dëgg nii rek, li nga xam ne ñu ngi koy jàng jamono jooju loolu ci tawxiid la aju, mooy lixlaas. Maanaa lu baax la moom lixlaas moomu, waaye jamono ji nga koy jàng Alxuraan ngay jàng, Alxuraan ngay jàng muy wéetal suñu borom Yàlla. Maanaam ñun néew bii lañ bëgg nga wax ci ay mbiram. Man néew bi tëdd fii nii soxla njéggal, soxla yërmande, ba noppi ñu koy waaj a laaj, dañoo soxla ku ko ñaanal Yàlla dëgër làmmiñam. Loolu la sallallahu alayhi wa sallam doon def, loolu la doon def sallallahu alayhi wa sallam. Tey jii boo fekke woon ab rob tey nga def ko fa mbaa nga wax ko fa dane ah ngeen baal ma kat, waaye néew bii dama bëgg ngeen jéggalul ko te nga xam ne da ngeen koy ñaanal Yàlla saxal aw làmmiñam. Ñu noppi nit ñaa ngi séentu leneen la waxaat.
Boo noppee bëgg a ñibbi, maanaam dañ naan waaw bi mu néew moom. Ndax la, ndax lan? Sunna su tumuranke sallallahu alayhi wa sallam, sunnaam dafa tumuranke. Waaw, dafa tumuranke. Waaw, sunnaam dafa tumuranke. Ah, moom, lii la daan def, sallallahu lii la daan def ci rob yi. Ñaata saxaaba ñoo faatu ci jamonoom, lii la fa wax. Kon li ma yóbbu woon fii lépp weesuwut, wal yaafu wal yasfaxu, alaa tuhibbuna an yaxfira allahu lakum wallahu gafuru rahim. Yàlla ab jéggalekat la, waaye ku bëri yërmaane la. Yàlla na nu Yàlla sa borom jéggal, Yàlla na nu Yàlla sa borom yërëm. Borom bi nee na inna alladina, ñi nga xam ne yarmuuna al muhsanaati, dañuy tuumaal ñi sëŋewu, jigéen ñi nga xam ne dañoo sëŋewu, am ay woroomi kër, te seen bopp, alxaafilaat, yëguñu lu gaal gi riir, alxaafilaat, yëgadi lool, lii ngeen leen di tuumaal sax nekkul ci seenum xel. Almuminaat, doon ñu gëm Yàlla, ñii def loolu day lu'inu, rëbb nañ leen fi dunya, ci àddina, wal axira. Ñii liñ leen dal doy na war de, rëbb nañ leen mooy Yàlla soreel na leen yërmande, yërmande ji ñu doon wax nii. Borom bi neen soreel naa leen saa yërmande àddina ak alaxira. Te walahum adabun azim, mbugal mu rëy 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 mi leen di xaar. Kañ? Yawma tashhadu alayhim, bis bi nga xamee ne dana leen seede, alsinatuhum, seeni làmmiñ yañ doon wax, yañ doon waxe, wa aydihim, ak seen yoxo ya, wa arjuluhum, ak seen tànk ya, bima kaanu yaamaluuna, ca la nga xam ne ña ngi ko doon jëf. Ah, yëf yi dana doy waar di. Mbaa xalaat ngeen ci lii nii? Ah, daa am benn jaam bu wax Yàlla ne ko, dama bëgg nga bàyyee ma ak saa bopp, saa bopp seede ma, saa bopp ma doy ci saa bopp. Mu ne ko bismillahi, daal di tëj gémmiñ ga, bàyyi cere yi ñuy wax, tànk ba naan maa def lii, loxo ba naan maa def lii, ay cëram di wax, ay cëram ci boppam. Yawmal qiyaam sa cër yi ci boppam ñooy wax. Ah, sa làmmiñ wii ci boppam mooy wax lam doon wax bi muy nekk àddina. Yawmal qiyaam sa loxo bii ci boppam, bu dee mas nga cee dóor nit, mooy wax ne Yàlla maana bi sàngam maa masa pes. Bu fekkee mas ngaa dóor nit ci lu dul yoon, mas ngaa jam nit, mas ngaa rey nit, loxo ba ko defoon mooy wax, loxo bee wax de, du yow yaay wax ci sa làmmiñ de. Maanaam làmmiñ yi mooy wax ak lan? Ak loxo yi ak tànk yi. Tànk yi ñoom dañuy wax maanaam bi sàngam dem nañ barab sàngam. Ah, loolu sëñ bi garaaw na. Man bi sàngam dem naa ca stade ba fanaan fa ngir ay musique, fanaanee fecc, man mii, man tànk yi maa fanaanee fecc keroog. Ah, man mii maa nekkoon mbër sàngam, ci tànk bii ci lañ galgale woon diw, ci tànk bii lañ ko galgale woon, man tànk maa ko galgaloon, mu daanu, mbooloo ma yuuxandoo ci lu dul Yàlla, bég ci lu dul Yàlla. Man mii la woon. Ay, yow xaw foo jëm. Xamaloo mujj wax, da ngay mujj mere sa bopp. Wa qaalu li juluudihim lima shahidtum alayna, lan moo tax ngeen ñëw ba fii ngeen nuy seede di nu waxal loo xam ne arrangé wunu? Cër yi daal di wax ne antaxana allahu alladi antaxa kulla shay. Nun kat suñ boroom mën wax loo. Yàlla bu ne woon lii waxal mu wax lii, su ko waxaloon mu wax, donte bindoowul wax. Sa cër yii nii nii bu leen Yàlla waxloo dañuy wax. Ah, antaxana allahu alladi antaxa kulla shay wa huwa xalaqakum awwala marra wa ilayhi turjaun. Wa ma kuntum tastatiruun an yashhada alaykum sam'ukum wala absaarukum wala juludukum walakin zanantum anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'malun wa dhalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum ardaakum fa asbahtum min alxaasirin. Waaw, man est-ce que man mii di wax ak yéen ñii xalaat naa ne bis penc saa loxo yi dañuy wax? Ndax xalaat naa ne bis penc saa tànk yi dañuy wax? Gis nga nit, Alxuraan mii dong ko mën a yar, képp du leneen. Beneen téere boo mën di jàng sëgg ci guddeeg bëccëg, mënu te sellal sa bakkan bi, mënu laa teg ci aw yoon wax la li nga war a def lu may téere bi Yàlla bi. Téere bii moo lay wax li nga war a def, Di la tëkku ngay tiit, mu di la bégal bu fekkee ne da ngaa ragal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla sama borom may ak ragal Yàlla. Borom bi nee ne yawma tashhadu alayhim alsinatuhum, bisa ngi ñëw boo xam ne seen làmmiñ yi moo leen di seede, wa aydihim ak seeni loxo, wa arjuluhum ak seeni tànk, ci lan? Bima kaanu yaamaluun, lañ doon jëf. Al yawma naxtimu ala afwahihim, loolu mooy surtu Yaasin. Tey jii la ñuy tëj lan? Gémmiñ lu ko taxoon a jóg wax. Tey amu fi place ngir wax. Tey am na yeneen yu ñuy wax loo yu bokkul ak moom. Ndax nit boo ko bàyyee muy wax mën na jéem a layal boppam naan waa tànk bi boo gisee mu demoon stade ba fanaan fa itam boobu, loolu moo amut. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu bima kaanu yaksibun. Ay ko xalaat lii mbokk yi, ndax noonu noo ngi xalaat lii? Lii ndax noo ngi koy xalaat? Yàlla xam na ne ku dut xalaat lii nit nitewoo sax, nitewoo. Yàlla xam na ko laa wax. Yii ku jurut xalaat nga xam ne lii luy am la loo xam ne dara mënu koo dindi, dara laa wax, virgule mënu ci dañ, parce que Yàlla moo ko wax: wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla laa mubaddila li kalimaati. Dara mënu koo dindi, dara. Bokk na ci mbaaxu Yàlla mu nuy wax lu mel nii. Borom bi nee na yawma idin su keroogee yuwaffihimullah diinahumul xaq, Yàlla sa borom subhanahu wa taala matalal leen deena seenu pay. Diin fii mooy aljaza, mooy lañ la war a fay, ñu fay la ko ba mat sëkk, ndax payug dëgg la goo xam ne falaa yaxaafu zulma wala haduma. Jinne yi la ñu wax, waaye falaa yaxaafu baxsa wala raxaqa lu ko jiitu fa man yu'min bi rabbi xam naa lay doon falaa yaxaafu baxsa wala raxaqa. Maanaam keroog loo ma sa def lum tuuti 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 ci lu baax, keroog nga koy gis. In taku mithqaalu xabbatin min xardal fa takun fi saxra aw fi samawati aw fi l ardi yati biha Allah wa nadau almawazina alqista li yawmi alqiyama fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaala xabba min xardal atayna biha wa kafa bina xaasibin. Ah, kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Yàlla noppi na ëllëg yawmal qiyaam, kenn ku ne boo ñëwee, ah, du Sàmba du Demba, yawma ta'ti kullu nafsin tujaadilu an nafsiha, tujaadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Fii ngay nekk di wëreelu rek, di taxawaalu, di tañaxu wan ginnaaw téereb sunu doom Yàlla bi, bali lay dal dal la. Waaye Yàlla lim la war a wax lépp wax na la ko fii, lépp Yàlla sama borom wax na ko. Borom bi nee na yawma idin yuwaffihimullah diinahumul xaq. Bis boobee nag su agsee keroog lañ leen di tawfiya, wax faa yu wax fii tawfiya mooy ñu jox la ba mat sëkk sa pay gi nga xam ne payug dëgg la, maanaam naax saayut, te Yàlla mi nga xam ne moo la koy fay, maanaa dara daal laquut fi moom. Fa man yaamal mithqaala darratin xayran yarahu wa man yaamal mithqaala darratin charran yarahu. Borom bi ne wa yaalamuuna, su boobaa danañu xam ñoom nit ñi ne anna Allaha Yàlla xoo moom dong alxaqul mubin, mooy dëgg gu fés gi. Maanaam Yàlla mooy dëgg gu leer naññ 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 goo xam ne amul nattable. Ah, xoolal ni mu waxe lii: wa yaalamuuna anna Allaha alxaqu, waxu ko de, dafay jaaral damiru fasl, ñu ngi mel ne inna hada la huwa alqasasu alxaq. Dégg nga, wa yaalamuuna anna Allaha, foofa nag la ñëpp xam ne Yàlla ndekete mooy dëgg gu bir gi gu leer naññ goo xam ne nattable ndekete amutoon ci moom, nattable amutoon ci lim doon wax. Nañ dem suratul Araaf. Hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wilu yaqul, bis bu ñu demee ba maanaam yawma ya'ti ta'wiluhu bi maanaam mbooleem yi nga xam ne Yàlla da ko doon wax, bu ñu demee ba mu fireeku, yawma ya'ti ta'wilu muy maa ya'ulu ilayhi, ña nga xam ne yaqulu alladina nasuuhu min qablu, ñi nga xam ne ñoom dañ koo fàtte woon, dañ koo bàyyi woon li jiitu tey, lu ñuy wax ndekete qad jaat rusuluna rusulu rabbina bil xaq, ndekete sunu yonentey boroom yi liñ indi woon lépp dëgg la, rawatina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom. Ndekete Alxuraan lu ca nekkoon rek lépp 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 dëgg la. Ah, wonu qad jaat rusulu rabbina bil xaq fa hal lana min shufaa fa yashfa'u lana.
Ndax tey danañ am ñu ñu war a tinu, ñu ñu war a ràmm ba man ñoo ràmm? Loolu ñoom ñoo koy laaj. Wala nu delloowaat nu àddina, aw nu raddu fa naamal ghayra alladi kunna naamal. Ci topp ñooñu ñàkk nañ seen bopp. Qad xasiru anfusahum wa dalla anhum ma kaanu yaftarun. Bokk na ci mbaaxu Yàlla, wallahi bokk na ci mbaaxu Yàlla Alxuraan di la wax li nga war a def, di la wax démb, di la wax tey, di la wax bis penc. Alxuraan danga koy jàng mel na yaa ngi bis penc laa wax, day mel na yaa nga bis penc, ndax la fay xew lépp Yàlla nga la koy wax. Borom bi nee na alxabisaatu lil xabisiin, waat yu bon yi, alxabisaatu muy alkalimaatul xabisaat, foo fekk wax ju bon ñu bon ñee koy féetewoo, lil xabisiin. Baat yu bon yi, ay jëw ak ay rambaaj ak ay fen ak yooyu moom lil xabisiin, nit ñi nga xam ne ay xabisiin lañ, ñoo xam dañoo baaxul, ñoom ñooy féetewoo lu mel noonu. Wal xabisuuna, ñu bon ña ñooy féetewoo lil xabisaat, yu bon ya, ñu bon ña ñooy féetewoo yu bon ya, ñu bon ña ñooy féetewoo yu bon ya. Foo fekk yu bon yi, moo xam njaaloo la, moo xam fen la, moo xam jëw la, ñu bon ña rek ñoo koy féetewoo. Wa tayibaat, foo fekk alkalimaatu tayibaat, allahu akbar, subhanallah, la ilaha illa allah, allahu akbar, baat yu teey yooyu noonu, ñen ñoo koy moom? Li tayibiin, ñu teey ña, ñi nga xam ne ñu baax lañ, ñooñu foo leen fekk ñoom ngay gis seen kàddu ya yu baax lay doon, lu baax la ñuy wax, duñ jëw, duñ rambaaj, duñ fen. Ndax lu tax dañoo nekk ay tayibuun? Moo tax Yàlla féetale leen ak at tayibaat, yu baax ya ñu baax ña, yu bon ya ñu bon ña. Borom bi nee na ulaika, ñoo ñi nga xam ne ndeysaan sëgg nañ ci seenu der, lu ne ñu wax leen ko, lu ne ñu yekk leen ko, mubarra'uun, mubarra'uun, ñu setal lañ. Yàlla suñu borom waaw suñu yaay Aïcha, man lay yii nii tax na maanaa daanaka rek foo ko tegoon rek da léegi da koy jege. Maanaam xoolal suñu borom Yàlla Aïcha mii mi wax ci moom, soxna su yonente bi sallallahu alayhi wasallam mii mi wax ci moom, nga xam ne fukki laaye sëriñ bi yoo xam ne ci moom rek lay wax. Ba muy jeexal mu ne ulaika, ñoo ñii ñu sëggoon ci seeni der di leen yekk lu mel nam xeme, mubarra'uuna mimma yaqulun, laalu ñu dara ci lañ doon wax, lañ leen wax dara ci laalu. Aïcha laalu dara ci yiñ doon wax, fen rek lañ doon def, tuumaal dong lañ ko doon def, sosal dong lañ ko doon def, mësta séq góor dara. Safwaan miñ ko doon tuumaal itam mësta séq jigéen dara jukalewut. Safwaan sax nee na man li ma Yàlla kii baaxee ma man koo waat ci Yàlla mooy mësumaa xam kumbas jigéen far. Waaw, lu jigéen woddoo sax daa ko mësu xam far benn yoon. Ku mel noonu baaxee noonu sëñ bi sëgg ci deram. Moo tax gaa yi ñi jot a duma, xam natu duma nañ ko, Xasaan duma nañ ko, dégg nga ma, ak Ablaye moom du laluñu ko moom, ndax kooku ëpp na, ndax bu fekkee duma yi li muy jariñ mooy ñu laabal la, kooku moom dóor ko taxul mu laab. Buñ ko duma woon 100 yar, 80 yar taxul mu laab. Moo tax ñetteel bi da ko bàyyi moom lalu ko. Ablaye ibn Ubay moo jiite mbir mépp, yonte bi da ko bàyyi duma woo, ñi des ñëpp nag duma nañ leen. Lahum maghfira. Suñu borom nee na ñooñu nga xam ne dañ leen doon tuumaal di leen yekk lu mel nam xeme, lahum maghfira, ak njéggal, Yàlla jéggal na leen seeni bakkaar. Yemu ci dee waaye wa rizqun karim, àjjanaa ngi leen di xaar, wërsëgu tedd mi ngi leen di xaar. Aïcha, kon yow mi nga xam ne ab chii nga, ab chii nga bokk ci chia yi, dégg nga ñu sol sa nopp yi, dégg nga ma lu ne ba nga jàpp ne Aïcha radiyallahu anha daa bokk ci ña yées, jàngal laay ji. Suñu boroom Yàlla nee na Aïcha bokk na ci ñi nga xam ne dig naa leen ak njéggal, waaye dig naa leen wërsëg woo xam ne wu tedd tedd la. Yàlla nu Yàlla sa borom subhanahu wa taala moom tam baaxee nu maghfira wa rizqun karim. Moo tax mbokk yi, tuuma mënta ñàkk de, léegi ñu tuumaal la de. Waaye nag wolof yi dañuy léeb ñu ne maanaa buñ la tibbalee ci maanaa gaalu xam lan, gaalu lan, Kël gisoo ba turu xam naa ko, dama koy bàyyi. Maanaam borom ñeenti tànk yi la ko olof di wax pour mu gën a kii. Buñ la tibbalee ci gaalu borom ñeenti tànk yi, luñ ci wax? Buñ la ca fekk, loolu rek la, buñ la ca fekk. Waaw, waaye faw ñu tibbal la ci ne moom ni gaa yi ndab yu baax yëpp duñ la ci tibbal de, duñ xool ndab lu baax ñu la ci tibbal de, dañu xool ndabul kël bu ñu la ci tibbal. Waaw, dañu lay wax yu doy waar sax, yoo xam ne maanaam mësta tequ sa xel mi, mësta koo xalaat. Waaw, waaye ñi nga xam ne ñooy tuumal jaami Yàlla itam nañ bàyyi xel de ëllëg yawmal xiyaam. Waaw, laaye ji suñu borom Yàlla wax fii day laay ju tiitlu la. Yàlla nañu Yàlla sa borom defal dégg ak topp. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.